Waaw, Papa Thione, chaque fois da daan indi touche am personnel, moo daan yóbbu buzz bi sax, ay melax melaxam, ay sérieux, ay bagaasam. Ah, dem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana yi gën a kawe, jéggal koy bàkkaaram, jéggal mboolem mu jullit bu mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Sama yaay, même bu ñëw waan ci wetu scène bi, chaque fois moo ko daan léegi mu daan ñëw taxaw ci digg, maanaam espace bi may jël taxaw ci digg bi lu yàgg. Waaw, gaj ma, tàgg ma la ci jóg di gaj bàyyi, wax li ko neex, wax li ko saf, dama demal bisimilah, def ko ci bisimilah, jeexalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Donc loolu aussi du ko mën parce que mi ngi ci liggéey, mi ngi ci liggéey, donc du mën a génn. Peut-être que loolu également aussi dina nekk lu lay manqué. Mais Abba, gis nga suñu borom lu mu nam rek teg ko fa, am na lu mu fànq te am na leneen lu mu fa bàyyi. Et on est musulman, ay jullit lañu, nous sommes des musulmans. Kulli nafsi zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Te Yàlla bu ko neexoon, ba muy jël keroog Thione da ci boole jaaga, ñu wax deret mu boole ci wàll lu ci waay mën dara nag dara amul kenn ku fi faatu fii. Dinañ la fàttaliku, dinañ nemmeeku njaboot gi, waaye amul kenn ku fi faatu te ñu duñuy àggali seen yitte. Loolu la Yàlla dogal, moo ko créé, moo defar àdduna ba mu neex ko, mu jaxase ko ngir bañ mu jàkk. Donc Yàlla dogal na nag moom bàyyi na fi ay coon, bàyyi na fi ay coon yu bare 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 bare. Vraiment wéetuma benn yoon fii Sénégal, wéetuma benn yoon may.